Ñuy seetaan ak ñi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun si Séeréer rajo, Séeréer Réseau Center. Tey ñu ñëw fii nga xam ne moom moo nekk Jaxaaw, jàkkaarloo ak ki nga xam ne moom mooy Maada Sinig. Buñ ne Maada Sinig nag, si tënk, moom mooy buur bi nga xam ne képp koo xam ne séeréer nga te nga nekk si Sénégal, surtout nga bokk si Sinig, moom mooy sa buur. Buur nag lu am solo la. Tey jii nii Yàlla def moom ñu tabb ko mu nekk buur. Séeréer Rajo Center ñëw fas yéene ànd ak yéen si benn interview bu gàtt, ñu xam kan mooy buur bi, fan mu la dëkk, fan la cosaanam ak nan la def ba askan wi teg ko tey mu nekk buuru séeréer yi. Tey nag ñu am benn occasion bu mag boo xam ne biñ ko tegee si bile couronne, tey nag lay def li nga xam ne moom mooy happy birthday am, maanaam anniversaire am, mu dellusiwaat, mu fas yéene encore ànd ak askan wi, waxtaan ak ñoom si ay projet am ak si lu bëri. Ñu bàyyi ko muy Ñoxobaay Bure Ñilaan Diouf, ñu bàyyi ko mu nuyonteeg askan wi, wax ñu kan mooy buur bi nga xam ne mooy Maada Sinig.
Maada Sinig Ñoxobaay Diouf, yaayam Fat Diène la tudd, papaam di Ama Diouf Dibor. Mu ngi bokk nag ci kër Sem Jike, parce que ñi sant Diouf dafa am ñetti kër: kër Sem Jike, kër Buré Ñilaan ak kër Jogo Siga. Man nag maa ngi bokk ci kër Sem Jike. Ama Diouf mi ma jur, Teeñ moo ko jur. Teeñ, Semo Maak ko jur. Semo Maak, Bukara Ngoni moo ko jur. Suma yaay di Fat Diène, Linguère Fat Diène, ndax moom faloon nañ ko. Ki ko jur mooy Mbakke, Mbakke Selbe, Selbe Cuuc, Cuuc Semu, Sem Mappa, Mappa Ñilaan. Donc ci foofu la bokk, di nekk nag Gelwaar, parce que Siin kenn mënu fi falu te nekkoo Gelwaar. Gelwaar lan la? Métis yi, soose ak séeréer. Ci yaay nga koy jële. Sa yaay bu nekkul Gelwaar, mënoo nekk Gelwaar, mënuñ la fay buur Siin, te normalement aussi mënuñ la fay buur Saloum. Donc loolu ci présentation. Fan la juddoo? Maa ngi juddoo Mbelaka Jaw, dugge école primaire Diaoulé, CI CP. Li des ma ñëw jeexale ko Jaxaaw en 1963. Ma def fi suma cycle primaire ba am entrée en sixième, dem ci lycée bu ñu waxoon Gaston Berger bu Kaolack, def fa 7 at, dem université Dakar Cheikh Anta Diop, génne fa ak maîtrise, attestation d'études approfondies en sciences naturelles. Jàngale naa 2 at Gaston Berger, 8 at lycée Blaise Diagne, 14 at lycée d'application école normale, door a nekk censeur, nekk proviseur. Maa ngi jël suma retraite en 2015. Liggéey naa 33 at ci administration bi. Foofu nag bi ma commencé bëgg a noppalu la ma sama mbokk jël si, ne ma: "Yow yaa fi sës, yow lañ war a fal buur." Ñu fal ma le 8 février 2019. Ma topp nag ci suma maam Buur Sine Mayakor, nit ku mag koo xam ne Bi muy nekk buur boobu ci 39 40 bi, nekk blessé de guerre, nekkoon sergent, mu ñëw ñu fal ko buur. Mu nekk fi pendant 45 ans, topp nag ci Buur Sine Coumba Ndoffène bu ndaw bi nga xam ne moom moo seere Serigne Touba. Buur Sine Coumba Ndoffène bu ndaw boobu sët la ci Buur Sine Coumba Ndoffène bu mag bi nga xam ne moom moo xeexoon ak Maba Jaxu. Loolu daal ci tënk, loolu laa la mën a wax.
D'accord. Bon, ñuy gërëm bu baax a baax ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan en live si Séeréer Rajo Center ak page Facebook bu Séeréer Rajo, di gërëm ñi nga xam ne aussi ñu ngi ànd ak ñun. Buur, ñu ñëw si li nga xam ne moom moo nekk tey, ni nga waaye fi nga jaar-jaar yi wax nga ko, waaye itam askan wi ne la yow yaa fi des, yow yaa war a ñëw ñu def la buur. Da nga ñëw rek ñu ne la yow yaay buur, wala est-ce que procédure yi mun nga ñu koy jaar, da ngeen a voté wala nan la demee pour mu gën a leer?
Waaw, xam nga procédure moom mënul ñàkk. Bu doon ci lu yàgg la, bu fi buur jógee dafay dem, dafay nekk appel à candidature. Ku ne boo nekkee Gelwaar mën nga ne bëgg naa falu, mais nag du Gelwaar ñooy décider. Dafa am une famille bu ñu wax yi la famille des Jaraaf, Mbino Mbaad ñi sant Ngom, Mbin Mang Siga ñi sant Sène, ak ñi nga xam ne également sant nañ Ñaan. Ñetti famille la, ñooñu ñooy fal. Bu ngeen defee appel candidature, ñoom ñooy choisir ci ñi nga xam ne yépp def nañ candidature. Am nañ ay critères nag, nee nañ ma sax daan nañ seet ci bën yi, wala ñuy seet ni ngay waxe, wala ñuy seet, en tout cas ñoom daal ñoo xam seen critère pour mën a fal nit. Léegi nag ku ñuy choisir, ñeneen ñi ñëpp dañuy dem. Pour ñu fal la nag, dañ la yóbbu ci pénc ba, am na lu ñu fay def. Dañuy jël suuf boo xam ne ci tund bi yëpp la jóge, teg ko, jal ko, sotti ci ndox, ne la toogal. Suuf soosu, ça veut dire que ñoom dénk nañ la suuf si ak ndox mi. Boo ci toogee ci kawam, dénk nañ la suuf si ak ndox mi. Après nag jaraaf bi def li muy def, ne la toogoon nga nekk bummi, c'est-à-dire prince héritier, jógal léegi buur nga, nga jóg buur, ñu sol sa manteau mu pare. Noonu lay doon demee. Léegi nag buñ ko defoon, ah, ñeneen ñi am na ñoo xam ne dañ koy nangu, ñeneen ñi duñ ko nangu, mën nañ xeex ak yow, mën nga toog rek ñu dal sa kaw, fexe, en tout cas dinañ la fexe. Donc booy toog, il faut nga toog ak say mbokk, il faut nga am mbokk.
Fexe comme mystiquement.
Pexe mën na ne bu ne mën na ne. Ça veut dire que yow booy falu, il faut nga pareel sa bopp. Mystiquement ak yëpp. Waaw. Donc pour nga nekk buur moom, il faut nga jóg ci sa bopp. Waaw, parce que boo jógul ci sa bopp, xëy na lu ne mën na la. Yàlla nag mooy def lu ne de. Yàlla mooy fal, mooy folli. Te Yàlla mooy joxe nguur, mooy jël nguur aussi. Mais nag loolu lañ fekk.
Jour bi nga xamee ne fal nañ la ba nga tëdd ba digg guddi, tey est-ce que mën nga ñu expliquer film bi nan la demee daal?
Non, non, bi ma faloo ba pare. Avant ma même ñu fal ma, dañu ñëw fii ci kër gi. Man dama génn fekk fas ci biti, ñu ne ma yéegal. Est-ce que bu ñu jàngaloon yéeg fas, man dinaa yéeg ci fas? Loolu moo ma jaaxal.
Est-ce que
Mais man suma papa bi nekk ma janool nii sa gannaaw, fu mu doon dem, moom du yéeg saret, du yéeg voiture. Fas lay jël, teg ci teg, lal ci gannaaw, teg ma ci gannaaw. Donc man dañ ma jàngal yéeg fas. Bi ma ñëwee, bi yéegu fas, dama ñëw rek yéeg rek dem. Egg ba fële ci place publique bi, ma wàcc, ñu defal ma li may def. Ma day ma dox dem dugg kër buur, génnaat, yéegaat fas bi, dellu si ci kër gi. Guddi ga nag, c'est vrai que xawoon naa féex parce que bi may dem, xaw ma ci lu ma doon dem. Te amoon droit aussi pour bañ. Parce que nag bu doon man rek, man ay affaire buur duma ko jëli. Mais cosaan la, war naa ko ne man lañ yaakaar, mu ñaan Yàlla rek mu jàppale ma ci.
D'accord.
Pas mu woyofal yen bi. Mais na ma teeñal. Yen bi na diis, mais mu teeñal ma, bu ma teeñalee rek man dina oyof.
D'accord.
Loolu lay ñaan Yàlla.
Alors Niokhobaye, ñu ñëw si li nga xam ne moom moo nekk buur. Bu njëkk daf doon am ay dagg, am yu ko wër yoo xam ne daf doon am solo. Bala ngay yegg si buur bi, ñooñu ngay jànkonteel ba pare. Ndax bi nga paree, bi ñu la ko falee ba pare, yow ñi maanaam sa staff ñi si gannaaw, mun nga ñu see expliquer nan ngeen taxawalee yéen itam?
Non, xam nga nag, buur moom léegi kooku ku la wax ne Sénégal buur ba woon ak bii benn la, daf lay nax. Xam nga lu tax? Parce que Sénégal république la, dañu am président de la république. Ñun ñii ñun dañu mën a jàppale rek président bi ak gouvernement bi. Mais nag benn affaire coutume la, aspect coutumier la. Donc institution royale bi ñu delloo si, dañu bëgg mu jàppale képp ku fi nekk président de la république. Ndax nag am na ay affaires yoo xam ne bu fi amee, ñi nekk politique wala nekk ci gouvernement bi wala nguur gi du ñu sawar pour dem ci loolu. Ma jox la exemple. Man bi ñu ma falee, étudiants yi, séeréer yi ak joolaa yi amoon nañ problème. Ci ñi ko réglé la bokk. Man maa leen oo, hein, maa leen oo, waxtaan ak ñoom, wax leen li nekk diggante séeréer ak joolaa, ñu nangu ko nag, ànd ci ak buuri aussi. Ma ànd seeg buuri aussi, ànd seeg buuri aussi. Buuri aussi boobu nag, moom ci boppam, moom aussi suma naataango la. Bi problème bi amee joyi diggante catholique yi ak
benn kilifa diine.
Benn kilifa diine. Mais am na benn kilifa bu nekk fii ci administration, daf ma woo ne ma: "Ah, buur kat, il faut nga jàppale ñu." Ma jóg dem yónni ay nit, ñu waxtaan, Yàlla def ci jàmm. Donc ñun loolu lañ mën a doxal, dox jàmm lañ mën a def. Lépp loo xam ne yaakaar nañ ne mën nañ ci jàppale nit ñi, jàppale leen ci. Ah, loolu moo mën a nekk. Donc ñun facilitateur social lañ mën a nekk.
D'accord, buur, ñu ñëw si comme ni nga ko expliqué, cas yi nga xam ne biñ la falee yàggul te Yàlla jaarale ne ko sa loxo, nga bokk si ñi ko réglé. Tey ñu ñëw tey, ñi nga xam ne ñu ngi lay déglu, rôle buur dëgg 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 lan la ak fan nga bugg a jëmee lii nga xam ne yëkkati nañ ko teg ko sa loxo, te vraiment mu nekk yéen woo xam ne ku ko wax ku ko waxul itam yéen wu diis lay doon moom?
Waaw, man nag dama am ñoo xam ne dañu ànd ak man. Wax naa la ñi ma fal. Waa kër jaraaf la. Donc jaraaf bu mag ak bu ndaw am na fi. Am na également Farba, am na Linguère suma yaay. Linguère nag sama yaay la mën a doon wala suma jigéen. Mais ki fi ne léegi moo remplacé suma yaay bi nekk suma gannaaw. Mu ngi tudd Linguère Daba Diène. Bu ñu jógee ci loolu, am na Fara Junjung, fara yu bëri, Fara Junjung, am na Paar, am na Fara Gris. Donc ñu bëri ñu ngi fi. Ñooñu yëpp ci institution royale bi lañ bokk. Léegi lu ñuy def dañ koy waxtaan. Donc fi mu ne ñun dañu fexe pour que séeréer yi yëpp xam ne am nañu buur. Ah, ñu xam ne ñun am nañu buur. Te buur boobu donc buuri séeréer yi la yëpp. Buuri séeréer yi la yëpp. Il faut que nit ñi xamee ko noonu. Man mii li ma bëgg mooy séeréer yi jàppale ma, ma jàppale leen. Nekkuma fi pour suma bopp, mais il faut que séeréer nag li mu représenté ci Sénégal ak ci àdduna bi, ñun rek ñun ñoo ko mën a doxe, waxe ko, nit ñi xam lu ñu doon.
Nan la la séeréer yi mën a jàppale?
Séeréer li ni ñu ma mën a jàppale mooy bu ma sumbee dara, waxtaan si ak ñoom, ku ci ne joxe sa xalaat. Bu ñu demee ba jubóo ci xalaat, ñu d'accord ne groupe nag il faut mu am kuñ jiital. Mais muñ ma jiitalee aussi, du ma wax pour suma bopp. Li ñu wax danañ genre porte-parole lay doon, genre serviteur koo xam ne dafa ñëw fii di servir comme ni ñu ko fekkee. Mais la am nu ñu koy waxati Dakar ci suñ mbokk lébu yi, ah, li am ci kër yu mag yi, kër yi nii, ñoom dañuy jiital nit. Ñun ñëpp nag gëm nañ Nekk nañu ay jullit, ñi nekk ay catholique, mais séeréer yi dañu am loo xam ne ñu bëri amuñu ko, parce que Jaxaaw bi ci dëkk séeréer yi, buur Saloum ak buur Siin, ñoom ñoo fi gënoon nekk buur yi nga xam ne moom lañ gënoon ràññee ci séeréer yi. Mais buur Saloum, fukkeeli buuri Siin, moom moo dem créer buur royaume du Saloum.
Kon fii la jóge?
Mbégane Ndour, waaw, Mbégane Ndour fii la jóge. Donc loolu bu ñu ko amee, bu ñu jàpp ne rek ñun, man buur Siin la. Man de dama bëgg séeréer yi xam ne bu doon man rek, xëy na du ma toog fi ma toog. Mais nag bu la nit ñi waxee yow la, il faut nga nangu ko. Man daal dama ñëw pour servir séeréer yi, pour que séeréer yi am baat ci dëkk bi, parce que ñun nag dañ ci bokk, dañ bokk Sénégal de.
Alors dañuy ñëw di faral di dégg événement bu jot wala koo mun a invité rek si séeréer yi, dañuy wax ne la ñu amoon, fa ñu toll woon, commencé naa nax saay, maanaam cosaan bi commencé naa daw.
Non, cosaan bi mu ngi nax saay parce que d'abord langue bi, am na séeréer yu bëri yoo xam ne làkkatuñu séeréer, seen doom yi làkkatuñu.
Lan moo waral loolu?
Ah, li ko waral mais dafa bëri, parce que séeréer daawul génn fi mu dëkk. Man suma papa dafa ma doon wax ne moom bu ko neexoon Dakar mën na fa am 10 kër, mais am na temps boo jógee fii nga dem Dakar, boo ñëwee fii xëy na sax boo ñëw dellu see dañ la naan yaa ngi yàqu ci, boo dellu see sax xëy na doo fi amee jabar. Donc loolu séeréer dafa toogoon, ñu ko doon yar nag benn yar boo xam ne ci biir néeg la doon commencé, bu paree mu dem ci ëtti kër gi, bu paree ñu dem ci place publique ba, de sorte que sa doom du yow rek yaa ko doon yar, bu demee ca mbedd ma lu mu fa def dana fa fekk nit koo xam ne mën na ko corriger. Loolu naax saay na. Séeréer aussi dafa am lu mu gëmoon. Lan la séeréer doon gëm? Am na yu bëri yoo xam ne daawu ko def, te nag li mu daawuloon def moom la religion yi fi ne ne moom moo fi ne, surtout islam. Séeréer daawul sàcc, séeréer daawul fen. Séeréer dafa am loo xam ne moom moo taxoon ñu ko di ràññeek nit ñi. Dafa am lu mu doon jomb. Lu jomb mooy boo gisee nit, boo gisul nit, am na loo xam ne doo ko def, parce que boo ko defee day dal ci say mbokk, dal sa papa, dal sa yaay, sa maam, say truc. Donc da nga doon seet sa bopp, seetaale ñi nga xam ne ñoom nga bokk. Te loolu buñ ci jógul, séeréer loo ko joxoon nga dénk ko dara alal, séeréer du ko laal ndax du sàcc. Séeréer bu doon dee it dëggal moom lay def. Touba en 1903 mu daje fa ay naataango, daje fa ak ñeneen, mais ñoom ñëpp ñu ci bëri dañ ñëwoon Sëñ Touba guerre lay waajal ci nekkul dëgg. Lu tax? Parce que Sëñ Touba dafa commencé nu am ay taalibe di déranger chef coutumier yi, di déranger ay mbokki sëriñam, ñu bokk naax saay. Mais buur Sine Coumba Ndoffène rek bu mag bu ndaw moo ñëw ne gouverneur bi: kii daal li ngeen di wax ci moom man gisuma ko, teg naa ci nag suma manto. Li ma ko xamal daal mooy kii nitu Yàlla la, téereem la am, téere alxuraan, dafay jàpp di julli, gëmul dara lu dul Yàlla. Ñu ne ko ah, mu nekk teg naa ci suma manto ak siin ba ma jógee sax. Bi fa jógee nag dafa dem ñëpp si fii ay mbokkam ne ko ay ceddo nga amal affaire, parce que dinañ dugal këram ay fetel, xam nga loolu nga def. Ñu dem kër ga, ñu wër ko ne kenn du fa dugg, kenn dugg fa ba tubaab yi ñëw vérifier. Bi ñëwee gis ñu fa dara. Xëy na Yàlla, Sëñ Tuubaa Yàlla ko protégé, mais la tax buur Siin wax loolu dëgg moo woon. Te dëgg lu ñuy wax, dañ la wax na ku dul kuy fen nekk jullit. Donc séeréer bu gëmee loolu, ñun ñu bugg ko fi bàyyi di def yeneen yoo xam ne dañ ko fi fekk, bay roy bi nañ dellu fa ñu nekkoon, lañu nit ñu considéré woon. Gis nga bu ñu ko fi bàyyee, ay ñeneen nit ñoo koy jéem a jël, te loolu niñ ko doon defee niñ ko mën a defee noonu.
D'accord. Alors ñu ñëw si li nga xam ne mooy buur, ñu teg la ko, ñëpp di lay soxla partout, lu waay xewle ne buur na ñëw jëmal bés boobu.
Buur moom fan lay jëlee moyens yi muy déplacé wala gouvernement bi am na lu mu lay jàppale pour nga mun a def sa activité?
Gouvernement bi, man li may doxee ak li may def ci suma poche lay jóge ak poche institution bi. Amuñu nag, mais dañuy jàppale. Mais bu ñu amee xew comme nii, dañuy dem ci gouvernement bi, bu ñu mënee dimbale, dimbale ñu. Mais man suma oto lay dawal, oto bu màgget nag, waaw, dugal ci suma carburant.
Kon séeréer, il faut ñu jëndal la oto bu baax.
Ah, en tout cas daal, buur bi daal.
Non, loolu Loolu moom maa ngi koy lancé diaspora bi, ñi nekk si diaspora bi, nañ utal buur oto bu baax.
oto yu rafet. Oto yu rafet yi ne fi ne daal, man jotuma si. Mais nag bu ma naroon dox sax, danaa ko def. Te nag maa ngi waaj benn caravane de.
Waaw, caravane bi dinañ si ñëw, mais balaa caravane bi, bëggoon naa xam aussi tam ndax buur, dañoo toll foo xam ne si Sénégal politique dafa yàq lu bëri, te yéen gannaaw Yàlla dafa am fu ngeen teg, bu ngeen waxee nit ñi dañ leen di déglu. Vraiment dafa am solo, maanaam mer yàq ak aussi itam di def la nga xam ne ba bakkan di si rot ndax politique, wala diggante bu yàqu ba nga xam ne du ñu mosatee wax ndax politique, te ña nga xam ne ñoom ñoo leen di def loolu, ñoom seen diggante mu ngay ratax, ñu ngay doxal. Loolu lan ngay wax ñi nga xam ne ñu ngi la si seetaan tey di lay déglu?
Loolu nag, il faut que nit ñi yeewu, parce que politique yi, waxuma ñi nga xam ne ñoom ñooy def politique ou bien ñu ci bëri, bu ñu taxee ngay xuloo di xeex, da ngay sonal sa bopp. Intérêt réew mi la ñuy wax, mais souvent da ngay gis nit koo xam ne day naan intérêt réew mi moo la yëkkati, mais bu jëlee nguur bi def leneen. Ñun ñoo war a am fayda ci suñu bopp. Nañu politique. Yow mën nga am parti politique, ma ànd ak yow, comme mën naa ànd ak keneen, mais bu ma ànd ak yow, keneen ki du tax ma noonoo ko. Bu paree rek war na ware. Man fi ma dëkk fii nii, ba politique bi ñuy def élection locale yi, ñoom ñëpp ñi nekkoon candidat yi yëpp, oo naa leen, toog ak ñoom, ku ci ne ma toog ak yow ne ko def leen li ngeen di def, rafetal ko, ku gañe ngeen xam ne gañe na, Yàlla moo ko def, ngeen àndaat. Loolu laa def fii, te loolu moo war a ne. Man mën naa far fenn, suma doom far fenn, mais buñ paree nañ dellu ci kër gi. Loolu moo war a nekk Sénégal. Il faut ñu bàyyi di jiital xale yi ñu leen di rey wala ñuy wax leneen. Xale yi nañ ñëpp nañu bañ loolu, ay reyante fii kii, ñun ñëpp ay mbokk lañ. Politique nag da ngay far fenn, keneen far fenn, ngeen xëccoo, mais bu ngeen xëccoo ba pare, jàppale leen ki nga xam ne moom la fi Yàlla teg. Loolu moo war a nekk.
D'accord. Alors o fog ole na nangilooxa in, xan i ngar fa nuun no xek andoona yee ten refu Maada Sinig. I njeg fo ten xaye waxtaan la andoona yee ka i nqurin, i moƴo an an ref Maada Sinig. Nu nanaan no ɗelem a Pafal, a ɗelem ake andoona yee a layaan, ndaa itam me te ɓeerna ba a dodel xaye a moof me te moofna. Ne i mbi'ka rek, xan i ngar teen mukana nuun o ten bo we andoona yee mbee nangilooxaayo in aussi no ɗelem Pafal, seereer we a mbaago njiriñoox a paax a paax no ke andoona yee a layaan. Maada Sinig, ñu ñëwaat si li nga xam ne moom moo nekk aussi tey Sénégal. Gis nañ Casamance muy yëngatu, te for nañ ci wewu béy, yaag ñi nga àndal yéen a ngi si pexe ngir def le tout pour jàmm am si Casamance. Est-ce que mënees na si ñëw?
Waaw, xam nga Casamance, man bu ma ciy wax sax dafa métti. Am na nag ñu bëri ñoo xam ne ñu ci di def, ñooñu ñu ngi leen di gërëm, parce que bu nekkuloon ñoom, xëy na fi ñuy toll tey duñ fa toll. Affaire bi métti na, mais dama yaakaar ne séeréer yi war nañ ci mën a dox, ñu def li ñu def. Waxoon naa fi ne dama bugg a jóge fii Jaxaaw, traverser région Fatick, dem région Kaolack, soog a dugg région Casamance, ou bien ma jaar Tamba soog a dugg région Casamance. Loolu nag mënuma ko def man kenn. Bu ma koy def, dama ciy ànd ak borom réew bi, ànd seeg ñépp ñu nga xam ne dëgg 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 li leen yëkkati moo nekk Jàmm. Xam nga lu tax? Diggante séeréer ak joolaa dafa am lu ci ne. Joolaa boo nekkee séeréer nga dem foofu, bu ñu reyee gàtt, dañ la nax yow séeréer bi, jëlal lu la neex balaa ñu koy laal.
Ñoom joolaay?
Joolaa yi. Bu fekkee ne également ci actuellement problème yi, ñi ñuy wax rebelle, ñooñu xëy na dafa am lu leen naqari, mais man waxuma leen rebelle. Nañu waxtaan ak ñoom rek. Gis nga ñooñu, bu ñu jàppee ay nit, séeréer bu ci bokkee, dañ la naan jógal nga dem, duñ la laal. Te gouvernement bi xam na ko de. Séeréer yi ñu ci bëri ci administration territoriale yi ñoo nekk biir Casamance. Loolu moo gën a yombal affaire bi. Bu nekkuloon séeréer yi nekk ci administration territoriale bi foofu, mais affaire bi dina gën a jaxasoo. Mais dañ leen ruus, gouverneur yeeg préfet yeeg chef sous-préfet yi, ñooñu ñëpp ñu si bëri ay séeréer. Gouvernement bi xam na li muy def de. Loola ñuy def nag, moom laa bëgg séeréer yëpp jàpp ci, ànd ak man, ñu dem ñaani suñu mbokk joolaa yi ne li ñuy def nañ ko bàyyi. Sénégal benn Sénégal la, nañu ànd. Séeréer yi, man je suis prêt, hein, ma sukk ñaan leen, man Buur Sine, ma ñaan leen ñu bàyyi li ñuy def. Te bu ma leen ko ñaanee, xam naa dinañ ko def. Ànd ak nag suma mbokk yi, buur yi nekk foofu, buur yi Oussouye yëpp ak ba foofu bëri ay buur.
D'accord.
Loolu daal mooy suma projet. Gis nga loolu bu ma ko defoon, man bu ma Yàlla jëlee suma bakkan sax doy na. Loolu ba ma fexe woon ba joolaa yi nangul ma loolu, non, Yàlla defal na ma lu ne.
Kon tey ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan, bu nit taxawoon ne la buur, man taxaw naa pour gunge la si suba suba suba, da nga dem?
Léegi bu suba sax, suba suba, yow suba nga wax de, tey laa wax. Bu doon tey, bu doon tey ma ne pare naa, man pare naa de. Moom kay li des mooy mobilisation bi ak moyens yi lépp. Képp ku ci mën a def sa ñaq, nga nekk gouvernement, nga nekk ONG, nga nekk à l'international, et cetera, maa de je suis partant. Ak suma mbokk buur yi nag yi nekk, parce que du ma dem te yóbbaale ma buur Saloum de. Buur Saloum. Buur Saloum bu may dem dama koy yóbbaale parce que suma nijaay.
Ah oui.
May dem de. Man lu may def dama ci boole suma nijaay Buur Saloum, parce que ay mbokk lañ, hein. Donc loolu mooy suma projet, hein. Am na nag yeneen projet yoo xam ne bon, de toute façon ñoo ngi fi, hein. Gis nga démb li ñu defal xale yi, dañ leen defal leen une synthèse en philosophie en français, waxtaan sur la crise des valeurs, li yàq jikko yi, ah. Suba ñu, tey ñu nar a wàcc kaamil. Loolu yëpp dafa nekk loo xam ne ñun dañ ko soxla, dañ ko war a def. Donc foofu daal lañ toll.
D'accord. Alors ñu ñëw si li nga xam ne moom mooy site historique yi nga xam ne ñu ngi fii nii tey, fu waay munta nekk, histoire dina ko jàngal ne leen Buur Sine fii lañ ko denc, ñoom Mayakor fii lañ leen denc. Ñu nekk ñoo xam ne xale yi dinañ ci mën a jàng lu bëree bëri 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 bëri. Waaye màkkaan yi boo fi yegsee mu xaw a des bu baax a baax pour tey tubaab bi war a ñëw fii, ñu gën koo mun a jàngal, gën koo mun a won. Loolu aussi bokkul si li nga xam ne sa mbébét la pour nga gën koo ñoŋalaat?
Waaw, man nag xam nga, Jaxaaw dama fi yàgg. Lu ma lay présenter suma bopp, am na loo xam ne dama ko tëb. Parce que man mi ngay gis nii, équipe Kanguer bi nekkoon fii di équipe football. Football naa ci.
Ah bon?
Waaw.
Si tuus bi nga doon kii wala?
Ah déet, tuus ci biir de, ci biir de. Waaw waaw, oto bi fii la ñu doon jëlee.
Ndeysaan.
Dem nañ ba représenté ji région bi Kaolack.
Est-ce que
Ñu jógee ci loolu, ñu créé association, hein. Mos naa nekk président foyer bi fii. Ñu jógee foofu, ñu créé RDD, Regroupement pour le développement Diakhao. Man maa ko jiite 10 at. Lycée bi nekk fii, ñoo baal Fatick ak Super Jamono. Am bénéfice 200 000 francs, ñëw defar ay salle de classe, dem uti ay table banc, créé lycée bi. Ndox mi ñoo ko fi indi. Ndox mi.
Ah bon?
Ndox mi kii moo fi nekkoon, benn château d'eau, ñuy cotiser ndox di jënd gasoil. Ñun ñoo fexe dem jàpp ci ba waa SDE jël nu en avenant avec Touba. Courant bi, benn kii moo fi nekkoon, benn poste courant boo xam ne day guddi guddi jusqu'à midi, minuit mu fay.
Ñun ñoo def suñu pexe ak gouvernement jàppale ñu ba Senelec jël Jaxaaw en charge, et cetera, et cetera. Indi nañ fi ay médecins yu jógee hôpital de Hendaye de France avec plus de 10 millions de médicaments, des médecins qui viennent du Canada pour population yi. Man fi ma toog fii léegi, dama fi war a toog. Jaxaaw moom moo sa nekk suma yëf.
Démb nga ko liggéey.
Waaw, démb laa ko liggéey. Yàlla def na nag aussi ma juddoo nag foo suma yërëm gërëm nag suma pap, suma yaay ji ak suma yaay, suma papa ngi nii, suma yaay ngi nii. Ñii ñoo ma yar, ñoo ma yar, def ci liñ def ci man. Ma xam ko nag dès le départ, parce que nee naa la 63 laa dugg Jaxaaw. Maa ngi ni su suma 68 at, ñetti at rek laa def feneen fu dul fii. Donc Jaxaaw xam naa ko.
D'accord, léegi
Léegi ma nekk léegi day du kii de, nekkul un hasard de, c'est un mérite. Je regrette nag di ko wax, mais dafa am fu ma jaar.
Léegi fi nga xam ne fii la ñu denc buur yeeg yooyu, est-ce que gisoo ne war nañ ko mën a defaraat ba nga xam ne ñëpp danañ fi mun a ñëw pour mu am njëriñ bu muy dugal aussi si commune bi?
Voilà, jëm gis nga Jaxaaw si culture moo ko mën a dundal.
Culture.
Culture, waaw.
Fan la, nan la culture?
Parce que lii am Jaxaaw amul feneen. Jaxaaw, c'est la dernière capitale du Sine. Amul feneen ci biir région bi. Man li ma gën a métti mooy que même biir Jaxaaw, gis nga suñu kër gi, man kër bu laa waroon dëkk, mais kër gi monument historique la, mais war nañ ko defar comme ni ñuy defaree kër kii.
Ay kër gan ak Oui, c'est vrai.
jàngu. Dañ ko war a defar, defar ko bu baax a baax a baax. Ña fa nekk nag toog foofu, ñu defaral leen ñu toog, mu nekk un monument vivant. Gis ngeen tomb yi, tomb yooyu ñun ñoo ko defar de.
Mais est-ce que ministre, est-ce que nekkul seen rôle ministre?
Man bi ma Gis nga, bi ma nekkee président regroupement pour le développement de Diakhao, les premières journées culturelles du Sine ak madame Abdou Diouf, ci lañ identifier tomb yi nekk foofu, ñu defar ko ba ku ñëw xam ne lii ak lii. Mais ay xeer lañ ci defoon. Waaw, xeer lañ tegoon ci bopp nit ñi. Ñun ñoo ko defar ba mu mel noonu. Man nag dama koy wax ci kaw, maa nekkoon président regroupement RDD pour regroupement pour le développement de Diakhao, maa nekkoon point focal yi journée culturelle yi Sine fii. Ci lañ def loolu ak leneen ak leneen. Gis nga fële, man suma yaay ñu ngi ko denc ci musée ba. Mais musée ba, boo fa defee da ngay bëgg a jooy. Lu tax? Parce que une coopération moom moo ko defar, bàyyi ko fa, def fa grillage, nit ñi di jóge ci gannaaw di dagg grillage bi, di jaay fer bi. Commune bi nekk fi, conseil départemental bi nekk fi di ko seetaan. Keroog yóbbu naa fa sous-préfet ba mu jël ay photo. Ah, mais loolu jàddu. Boo demee fi ñu denc suma maam Buur Sine Coumba Ndoffène bu mag, ah, mais defar nañ ko, mais niñ ko war a defaree, defaruñ ko noonu. Parce que nag Buur Sine Coumba Ndoffène bu mag, c'était un résistant. Xam nga Buur Sine Coumba Ndoffène xeex na tubaab yi, mais Djilass, la bataille de Djilass, mais Buur Sine Coumba Ndoffène, cette bataille était dirigée par le Buur Sine Sanmon. Du moins Sanmon temps boobu moo nekk bu mit, mais Buur Sine moo fi nekkoon. Mais tubaab yi dañ leen dóor foofu, dañ leen gagné ba lakk ni ñuy wax ne xam nga dañ lakk église ba, xam nga tubaab yi dañuy dawoon dugg ci biir kii, ci biir église bi. Mais Buur Sine Coumba Ndoffène résistant la woon, mais résistant nag bu muus, parce que bi mu ñëwee remplacer Buur Sine Ama Diouf Gnilane, pratiquement traité yi ñu signé woon ak tubaab yi daf ci revenir woon. Mais loolu tax pratiquement dañ ko assassiné, on l'a assassiné à Joal.
Est-ce que foogoo ne am na rôle boo xam ne war nga koo mën a jouer, dem seeti ministre du tourisme ak ministre de la culture pour ñëw war a mën a?
Man daal Maa ngi tàllal suñu loxo ministre de la culture, ministre du tourisme, le président de la République, nañu jàppale institution royale bi. Ñun nekkuñu fii pour jël place yi kenn, loolu sax du suñu xalaat. Li ñu bëgg mooy culture moo ko dundal. Président xam na ko, nañu jàppale. Jàppale nag mooy lan? Lépp lu nekk ci Sénégal dañ koy def, ñu boole ñu ci comme ni ñuy boole ñeneen ñëpp. Bu may dem nag, moo fa dem pour comme Buur Sine rek, dama fay dem pour séeréer yi. Man nag li may wax dafa leer, séeréer yi laa fay demal. Waaw, séeréer yi laa fay demal.
Parce que man séeréer la, làkk damay làkk séeréer, te gëm naa également culture séeréer.
Buur, ñu ñëw si bala ñuy jeexal émission bi, ndax li si des bëreetul. May fàttali ñi nga xam ne internautes yi ñuy seetaan si en live séeréer, page yi Séeréer rajo, mais aussi ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyee xel. Tey Yàlla def na Séeréer rajo ñu ànd ak yow si say projet yu bëree bëri bëri. Ñu amoon benn ndaje bu ñu doon def à Dakar, boole woon artiste séeréer yëpp, woykati séeréer, parce que nag dañoo wax ne gannaaw cosaan baa ngi commencé réer.
Relation ak suñu cousin Joolaay ak suñu cousin tukulóor yi, lébu yi dañuy bokk ak ñoom, wolof yi sax ñu bokk ak ñoom, te suñ sëriñ yi nekk fii, kër yu mag yi yëpp dañuy jóg ñëw Siin jël fi jabar, mu nekk Touba, mu nekk Tivaouane. Ah, Laayeen yi ñëw nañu fii, ñu may leen ay Gosaas Laayeen Touba, mais dañuy bokk ak ñoom, dañuy bokk ak ñoom de. Tivaouane, waa kër Sëñ Abdou Aziz Sy Junior fii lañ jóge.
D'accord. Alors Buur, bala ñuy terminer, tey muy xew-xew bu mag boo xam ne Sénégal gi yëpp a ngi koy waaj, ba artistes yu bëri ñu ngi si yoon di ñëw.
bokk ak ñoom.
Séeréer rajo depuis démb ba léegi ñu ngi nekk ak yow fii si Jaxaaw. Nga am li nga xam ne moom mooy maanaam anniversaire bu mag boo xam ne depuis bi nga toogee si couronne bi ba léegi, nga fas yéene ñëwaat encore waxtaan ak askan wi, ñu xamaat say projet. Mais aussi wax nga ko, depuis démb ba léegi def nañ ay activités yu bëri, indi élèves yi. Gis nañ ne am na yu bëri yoo xam ne munoo koo régler te jaarale woo ko si ndaw yi. Loolu bokk si li nga xam ne def ngeen ko. Séeréer rajo encore ñëwati gungewaat la si biile xew-xew. Lan nga mun a wax askan wi nga xam ne ñu ngi lay seetaan?
Waaw, li ma mën a wax mooy que bañ ma falee 8 février 2019, dama leen ne bu bés bi dellusee, bu at bi dellusee, danañ def anniversaire. Ñu def anniversaire ba 2020. Bi ñu jógee ci anniversaire bi, waroon defaat beneen anniversaire 2021, mënuñ ko def ndax feebar bi.
Corona bi.
Ñu tëb ko. Bii mooy troisième anniversaire. Léegi nag dañu bëgg at bu jot du ñu def anniversaire pour anniversaire, mais dañuy def toogaat ak nit ñi pour defal leen loo xam ne amal na leen njëriñ. Bi yoon xale yi lañ jël, defal leen li ñu leen defal, waxtaan ak ñoom, wax également ak des fàttaliku ñi nga xam ne dañu àndoon ak ñun te nekkatuñ fi. Bu ñu demee ngoon ci cérémonie officielle bi, dana am déclaration boo xam ne man maa ko def. Xëy na man duma ko wax, benn porte-parole mën na ko wax, comme man aussi mën naa ko wax, mais danañ joxe mel ni benn message. At bu jot noonu la ñu war a def. Léegi nag ñun li ñu bëgg mooy nit ñi déglu ñu, parce que nag gis nga nit ñi ànd ak man, ñu ci bëri dañu jàng ci man de, ni man de. Danaa jox benn exemple. Am na koo xam ne nekk na fi directeur de cabinet presque cinq ou six ministres.
Fii si Jaxaaw.
Fii ci Jaxaaw, ci mooy ci institution royale bi. Pape Massène la tudd. Servir na ACCT, à la francophonie. Am nañ keneen koo xam ne def na 26 ans Éthiopie, suma doomu baay la, Marcel Mao Diouf. Ñooñu ñëpp ñu ngi ci biir affaire bi. Amakodou bu nekk ONGAD te yoroon ONGAD. Ñooñu ñëpp ci biir lañ ne. Donc ñooñu ak ñeneen, ñun ñëpp ñooy nas. Fu nit ñi mën a dem nag, mën nañ fa dem de. Mën nañu wax tubaab, mën nañu wax anglais, mën nañu wax lu ne. Te nag suñu xel yi namb nañ ko, parce que ku ci ne da nga am jaar-jaar, ku ci ne da nga liggéey presque ba retraite ci cadre yi. Te ñooñu ñëpp, ku ci ne ci sa domaine de compétence, mu nekk éducation, mu nekk santé, mu nekk culture, mu nekk leneen, dañuy taxaw nag pour servir séeréer bi. Te nag des na, Parce que keroog xam nga ci artistes yi am na, gis nga Rémi Dioga, Rémi Diokh keroog ak Simon Sène ak ñeneen. Mais ñooñu ay artistes séeréer la. Ni leen di Tamsir di jàppale, Séeréer Rajo ni leen di jàppale, mais ñun dañ ci war a jàpp. Dañu am ressources humaines te ñooñu nag man maa ngi sant Yàlla bu baax. Xam nga lu tax? Am na ñu bëri ñoo xam ne kenn gisatu leen woon, man maa dem jëli leen. Nii dañ ma wax ne sax ñii nan ngay def ba sax génne leen parce que ñu mën a tudd. Am na ñoo xam ne kenn gisatu leen woon, dañuy liggéey seen liggéey ba pare dem toog jàpp seen ñàmm.
Nga dem jëli leen ñu ñëw.
Dem di naxanteeg ñoom ba ne leen li ñu dese ci suñu àdduna nañ ko consacré ci série bi, ñu d'accord ci man.
Est-ce que
Ci loolu nag laa ne Yàlla nag mooy mottali. Bu ko mottalee alhamdulilah, te bu ko mottalee ma xam ne suma mission jeex na.
Jërëjëf.
Loolu de moom ma yëkkati.
Buur, noo gisee entretien bi nga xam ne Séeréer Ressource Center def na ko ak yow ak Séeréer Rajo tey jii?
Waaw, mais sant Yàlla rek, parce que lii moom yëpp man nag dama gëm Yàlla de, buur bu gëm Yàlla la. Parce que séeréer, xam nga nit ñi dañuy wax ne séeréer séeréer séeréer, xam nga la doon wax. Roog fo tuleeru Muhammad, roog mooy Yàlla, tuleeru Muhammad mooy Mohamed. Ñun dañu mës a gëm Yàlla. Xam nga nit ñi dañu xamul lu ñuy wax. Donc lii daal vraiment di ko rafetlu.
Jërëjëf.
Di leen di encourager, seen liggéey rafet na. Di leen baalu nag, ndax xam naa ne boo tukkee, boo jógee sa kër, xam nga condition yi nga am si sa kër mun nga fañ a am fi nga dëkk. Mais li ngeen ñëw fii, ñu ngi ñaan mu nekk peut-être une première la, mais Yàlla nañu may gudd fan ba ñu mën ko renouveler, ba lépp lu nekk suñu mëbét Yàlla def ko. Ñu toog fi nag ba séeréer yi delluwaat place ba ñu nekkoon, te ñu ko fekki ko nag, parce que bugguma kenn bañ ko fekki. Ñun ñëpp ñi ko sumb di ci xeex, Yàlla nañu ci Yàlla jàppale. Defuñ ko pour suñu bopp, si séeréer lañ ko defal, pour Sénégal lañ ko defal.
Jërëjëf. Alors ñu ngi koy sant di koy gërëm, mooy Niokhobaye Diouf di buur Maada Sinig. Tey jii nii nag ñu amoon ak moom benn waxtaan fii nga xam ne moom moo nekk Jaxaaw. Di sant bu baax a baax ñi nga xam ne ñu ngi àndoon ak ñu, ak gërëm aussi ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk staff bi yëpp ànd ak buur, ndax nag mbir mi def si am solo trop. Mbir mi neex na depuis bi ñëwee ba léegi ñu ngi ñuy toppatoo. Waaye itam di gërëm ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal si bile émission, ñi def réalisation bi ba yéen ñëpp ngeen mun koo seetaan di koy déglu, ki nga xam ne moom moo nekk le doyen Jokkel Laba Ngom ak ki nga xam ne mooy suñu soxna su baax soosu Moussoukro Sidibé, mais aussi l'historien bu mag a mag bi ñu koy woowee Ibrahima Niass Samb mi nga xam ne car macha Allah. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. O fogole yoon ina fa in xaye koy te ref u meek andoona yee ten refu Jaxaaw, o Maada Sinig, ten i ngar'u ngurin mbaxtaan fo ten. Nu nana ke te layna, nu nana aussi tam ke andoona yee ten a bugu. Mi na laya fa nuun, nuun o seereer we, fat i ngima qoox in ne i ngimit ina qoox in, fat i moƴo ndamtira kam in. Ke taxna layin aussi tam Maad a Sinig yooɓee to nu nga'a ke andoona yee axe fi'an yaam ceereer ne. Ceereer ne a ɓelaan, ceereer ne a jaranaan ku ga'oona axe reta axe gara no propre moyen um. Min xeɗa seereer we, nu njegaan, nu mbaagaan, ngaryo mbeltin no ke andoona yee ten ref mission um. Refee re kan moofa maana Maada Sinig ke o fi'a a fela a faaxa, xa'a, ngaryo ɓek teen xa ɓay nuun no xam-xam, no xalal, no fop ku nu njegna. A jega projet ka te jegna ka andoona yee a bugaan o fi' yaam no saax le axe buga ret Casamance a xed maaga jam, ten i andu, ten i meru. O seereer a bugangaan o fi' koy, ngaryo mbeltin teen te a jeg teen ndam. Fop a ande seereer we deno mbi'u bo jam a jeg Casamance. I mbare moof ndam xa ɓay in, ngaryo no calel ke comme ne Seereer Radio a fi'tuna a mos kay a paax a paax. In laya nuun ee o fog ole a jega mayu ka andoona yee a bugaan pour ceereer ne. O kiin oxe koy o matangiran gariro maano ten pour o and ke te bugna ka laac ka o jafeñ. A fi'angaan nu ngar no Jaxaaw mbexey njeg numéro um mbaxtaana fo ten. Nu njeganga projet ngaryo mbeltin teen. Nu njeganga ka andoona yee même nuun we ndefna gila saax nguryeeno te gar meen a fi'a fa nuun conférence, a waxtaana fa nuun, nu ɗeet des projets ka andoona yee xan nu ndamtino vraiment te waago o fi' ke te bugna no saax le. Kaaga a jegay o njiriñ a paax a paax. In xeɗa we andoona yee aussi a mbey no maat ne to a njala fo oxe andoona yee ten refu yaal maat ne, fada ɓodaxino a ndeer um fo ten, fada mbi' le tout bo andoona yee Maada Sinig.
Ke te bugna xana waag no fi, jam soom ɓelun. Gare me koy pour a xota place leŋ ne a leyan na fa layum xatoor nu nananga ke te layna. Yaag koy kene jega o njiriñ a paax a paax. In way ngidma nuun, leya nuun ee ndam yo te a xiis. Nu ndamanga a qoox nuun nu ndamanu, nu ndamangiree a qoox nuun nu ndamanu. Cosaan ne commencer a mo'a a foga no ke andoona yee xaye a geen naan a moƴa teen o genoox pour cosaan ne waago ñoow a paax a paax. In way ngidma nuun a paax a paax. Bandiraɓe sehilaɓe, onon ɓe ngannduɗaa hannde hoɗon ceetana o site mo ngannduɗaa ko ɗum seeraaɓe kamen darni mo. Hannde noon so en ngari ɗo en jewta o mo ngannduɗaa kam woni laamɗo mon. Laamɗo o noon kam woni Mad Ñoxobaay Diouf mo ngannduɗaa ɗo hoɗi a Jaxaaw. On nani ko haali ko, projet ji yiɗi fof idan hombo yiɗi yah ɗo ɗo ngannduɗaa kam woni Casamance. Oɗon nganndi bandiraɓe ko kewi ko nder Casamance ɗum alaa mbo weli. Yimɓe wareteeɓe heɓe ngone caɗeele, ɓe mbaawa waɗ toon hay ndiga. O mo ngannduɗaa kam woni laamɗo o wi kam ko yiɗi ko geɗel gootel, yo jam won nder Casamance. Ma waɗ caravane mo ngannduɗaa noon ma yah haa to to ngannduɗaa kam woni to rebeleɓe, ma yah haa to to ngannduɗaa kam woni cousin mum joolaaɓe, wiya ɗumen hay si jari kama hoore mum yo jippa lesdi, wi ɗumen ngaccene, ngacce ɗum ko mbaɗton ko, ngare ngonen neɗɗo gooto. Sabu nak Sénégal a waawa ɗum waɗ développé a hare, a waawa waɗ développé Afrique a hare. Ko jam tan mbawɗa ɗum waɗ haa jiiɗa ko jiɗɗi ko mbawɗa ko mbaɗa ɗum haa ni no jiiruɗa ɗum mbawra ɗum noon dañru. Wadde noon bandiraɓe, il faut ngaron onon ne njiyoɗon o mo ngannduɗaa kam woni laamɗo ko yiɗi ko, ko yiɗi ko waɗ nder Casamance. Enen fof njaaden hembo. En njetti on, en njetti ɓe ɓe ngannduɗaa aussi kamen njahdumi o émission haa mbo waawa heɗaade, haa mbo waawa leerni, kam woni Jokel Laba Ngom, Moussoukro Sidibé. En njejjitaani aussi historien mawɗo o wiyetee ko Ibrahima Niass Samb, o mo ngannduɗaa hannde hombo jeyaa o émission. O gonnoɗo noon manam micro, kam waɗatno animé émission ko Makayre Ndiaye, ɓurede anndirde a DJ Mak. On njaaraama. Kon ñu ngi leen di sant, di leen di gërëm. Mbokk yi, ñu jox leen dig daje léegi léegi fee nga xam ne mooy place publique bu Jaxaaw si kanam tuuti rek. Ñu ngi leen di sant, di leen di gërëm. Jërë ngeen jëf. Di gërëm bu baax a baax aussi suñu PDG Tamsir Diouf, fàttewuñ ñoom LKJ ak ñoom Mamadou Fall. Di gërëm bu baax a baax a baax képp koo xam ne rek yaa ngi foofu, ñoom Doudou Diouf, fàttewuñ ñoom Layti Sène, di sant bu baax a baax artistes yi. Jërë ngeen jëf.